Sur Sénégal 7, amis internautes, ça fait toujours un plaisir de vous retrouver. Tarkalla machallah ci jotaay bu neex bi, la plus grande émission people du Sénégal. Ça se passe sur Sénégal 7, la chaîne leader bien sûr, avec l'équipe intense, le duo de choc diggante l'animatrice de la toute nouvelle génération Adji Mass ak suma xarit, suma yaay booy Ami Collé ci kaw bees. Tarkalla machallah, mu nekk émission boo xamante ne sénégalais ci boppam ñoom ñoo ko plébiscité, def ko numéro 1 fépp ci lépp loo xamante ni people la fii ci diwaanu Sénégal. Ñuy am mbégte bu baax a baax di leen ci retrouver, di nuyu bu baax a baax aussi waa diaspora bi ak fépp fu waay mën a nekk te di safoo télé bi lee di Sénégal 7. Tarkalla macha Allah, tey kaay bari na bee paase kii laa nuyoo woon ci Oula Mor, noonu laa la nuyoo woon, mais tey xaw nu mu lay nuyoo. Baba Ndiaye yaa digg Ndakaar ma yaay booy Ami Collé, nuyu naa la bu baax a baax.
Non, Sénégal neex na nag.
Barke Rasulullah.
Surtout Sénégal dafa neex.
Non, dëkk bi dafa neex de.
Oh, macha Allah, alhamdulilah. Am di wax bisimilah rahmaani rahim, auzu billahi mina sheytaan rajim, di sant Yàlla, di wax jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba, jërëjëf Serigne Touba.
Macha Allah.
Di nuyu ami téléspectateurs yi ñuy seetaan, ah, di nuyu sama sister de cœur, sama anti stress Adji Mass, di nuyu am, di nuyu sénégalais yëpp, di nuyu équipe technique beeg tout le monde, bàyyiwuñu kenn. Di wax de dañuy daal di doxtal li nga xam ne moom mooy suñuy cas léegi léegi lay doon, incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Tey anniversaire bay na, waaye souhaité ma kenn joyeux anniversaire, ma sonn.
Bleu ciel ah.
Dama sonn, dama tàyyi.
Mais bleu ciel nga def de.
Waa, tey bleu ciel laa laal.
Ragaloo de.
Waaw, sama benn xarit moo fi jaar, Émilie. Ah, Émilie mi nga xamante ni fa tubaarkalla macha Allah, lii lan la sax, baxala wala bleu la wala lu mu doon?
Ah ok, baxala.
Baxala ah.
Bleu baxa.
Bleu baxa.
Sa bleu baxa baax na.
Sama bleu baxa, Émilie fi jaar. Ah, sama xarit boobu moom daal di bu fële boutique Ouest Foire, ah, daal di ma ne da ngay bokk ci première personne yi nga xamante ñoom laay sañseel. Dinaa joxe numéro téléphone am ci kanam tuuti ak turu boutique bi. Bu ko defee képp ko bëgg rek ci ay robe yu baax ak yu fën yi rek, nga daal di daw seeti ki nga xam moom mooy Émilie. Yaayu Zakaria.
Yow Ouest Foire nga dem, mais dafa mel ne aji moom Inde la dem ah.
Waaw.
Tarkalla macha Allah, Aji Mass, ziar naa la lu baaxee bari, suma sister, ñu lay masaw bu baax a baax ah. Ci li nga xamante ni moom mooy ndog-ndog bi. Noonu ndog-ndog laa koy tuddee, ndax xam nga moom li ñu naan yoonu ndaw du gaaw. Am na mbir yoo xamante ni moom yenn saa bi mënu ci ñàkk, mais dañuy sant Yàlla rek di lay retrouver tey ci kaw bi. Asalaamaaleykum.
Maaleykum salaam. Am di la nuyu, di la jaajëfal bu baax a baax a baax, di nuyu Ami Collé, sama sister de cœur, sama sister de valeur, dëgg dëgg, di jaajëfal téléspectateurs yi ñu seetaan à travers Sénégal 7, di jaajëfal équipe technique bi yëpp. Waaye bëggee suñu fans yi nga xamante ni dañoo bëgg, fonk ñu. Waaye di jaajëfal ñëpp, di wax alhamdulilahi rabbil alamin, di santati Yàlla suma borom bi, di leen sang sangam bi alayhi salaatu wasalaam, gërëmate samay ñaari waajur yi, santati sama sëriñ bi, sama xarit bi, sama wasila bi, Cheikh Abdou Karim Mbacké, borom dini, borom kaari max laa jaajëfal kilifa diine, kilifa aada yi, bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, di wax ni rek tubaarikàlla, kaa bu bees nii rek lay daal di demee. Kaa yi gën a fën, yi gën a fashion, tubaarikàlla rek mi ngi noonu.
Ma laaj leen, su ma leen laajee, est-ce que da ngeen ma tontu ak en toute honnêteté? C'est vrai que ni keroog ñu ngi koy waxtaanee fii ci clash bi ah, fi mu toll nii jeex na, clash bi jeex na, ku ci nekk génn nga ñaari son, mais fi mu toll nii nag war nañ mën a joxe verdict.
Verdict mooy lan?
Verdict mooy ku gagné ci clash bi diggante Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick.
Akhlou Brick a gagné. Akhlou
Baba Ndiaye.
Nee na day laajte ki day dugg Ndakaaru la waxul. Nee na puuc wala paraj la def, day laajte na biir bi da doon daw wala dafa si.
Moom Ndakaaru, mais aar dafa mel ni aar jekku na Ngaaka nag, kaañoo na ko de.
Non, gaañ na Ngaaka kay. Ngaaka nag dem na takk ay kiyam jaaroom.
Tupac.
Tupac te lépp nag Abaka jaxase.
Aba no stress.
Aba de ci gën a dee, xam naa ne.
Moom it mami génn na kër ga.
Mami génn na kër ga moom.
Nee na baax na ci classe bi, dootu ci waxati, ndax nee na da doon foo ñëw fekk mami génn kër ga, jël ay bagages am dem, lépp ci classe bi.
Ah, moo tax it dootu ko defati de. Aba def nekk bu kuy classe. Dina la romb ak 100 pas ne la dem naa, dootul waxati de bu soobee Yàlla ak yonent bi.
Yaa ko ku gagné?
Ngaaka gagné.
Ah, kon 1-1 la. Aji nee na Akhlou Brick moo gagné, kii nee na Ngaaka moo gagné. Yow lan moo tax nga ni Ngaaka moo gagné?
Parce que Ngaaka, bon, tu sais.
Ah,
dafa mën a rap.
Ak li ko Akhlou Brick wax yëpp.
mën a Classe. Tontu baa ngi ñëw, tontu day forox.
Tontu bi mën naa ko wax lan la war a tontu.
Tontu du forox.
La yow d'après toi, Ngaaka ba waroon tontu Adji Mass?
Ngaaka bu waroon tontu, xam nga kee dafa ne non ko national. Ngaaka normalement instant dafa waroon def non ko international. Xam nga Ngaaka dafa day digg Ndakaaru, mu ni Akhlou Brick, sa yaay, sa baay, yéen ñëpp day ngeen digg Ndakaaru. Wax dëgg Wax ji pour mu gën a ñaaw foofu lay safee.
Mais gën a sadik.
Pour mu gën a sadik.
Papa jeeg yaay jeeg doom jeeg Ak jabar.
Xam nga ku tudd sa yaay nga dof.
Non, mais nga pour dire Ngaaka moo njëkk a tudd. Ngaaka moo tudd yaay jàmbur, mais ñii ba léegi tudd ñu yaay.
Yaay jàmbur.
Mais pare man
Mais ñoom dañoo ñëw ci li nga xamante ni moom mooy kii bi, porte chambre bi ci digg Ndakaaru Njaay. Fi mu toll nii nag, loolu mooy challenge bi. Boo xoolee sur TikTok, boo xoolee sur YouTube.
Ñëpp a ngi ay waay, pot sambur yi jar na instant bi. Pot sambur dëkk mi ngi am ba tey.
Am na de.
Ba ma yaakaar pot sambur existé tu, ndekete jaaykat yi ñi ngi jaay pot sambur.
Mais est-ce que xam ngeen lu ci gën a graaw?
Oui la.
Ndekete aussi mbir bi clash, c'est vrai que ni ñoom ñaar clash yàggoon na seen diggante, mais dafa am lu ci lalu. Li ci lalu mooy que showbiz daf ci lalu, parce que dañ leen tegal 65 millions, 65 millions ci combat kick boxing boo xamante ni dafa war a dox seen diggante ñoom ñaar en décembre, mais cachet wu 65 millions lañ leen tegal. Aji loolu moom xam naa ni c'est une première ci hip hop bu Galsen. 65 millions, d'habitude mbëri ñoo ko daan fayeeku ak football kat yi. Bi ba rappeurs yi lañ tegal 65 millions.
Moo lay wan ne léegi Galsen.
La grande question nag mooy est-ce que dinañ ko nangu pour def boxe ba pare, bu ñu paree jël mic bi?
Laa.
Tant que moom bandi la moom dina jël ko boxe.
Nam koy nangoo ëpp na.
Ngaaka.
Waaye mbër xam nga du xees. Boxeur fan lay xeesee? Ak lu gañe na, ak lu gañe na ci way yi.
Waaw.
Waaye bu mu yaakaar boxe ba dina gañe de, Ngaaka dafa vulgaire.
Ñi kon yow Akhlou Brick ñemewuñu Ngaaka pour boxe ak Ngaaka.
Te saay saay boole.
Non, bu dee boxe bi Ngaaka kay gañe.
Bu dee boxe bi Ngaaka mooy gagné.
Waaw.
Te Ngaaka booy Géejawaay la.
Waaw, loolu la. dara Safu ko.
Bandi la.
Ñele booy Mbuur lañu.
Ba pare.
Waaye nag waay boor mbuur yi tamit, booy mbuur yi tamit ay bandi lañ de. Maay wax ak yow de, foofu dina compliqué nag am. Foofu dina compliqué, mais ça prouve que ne vraiment évolution mi ngi am par rapport ak rap Et macha Allah, tey bu ñu demee ba teg benn somme bi pour ñaari rappeurs yi classante, moo lay wan ne nit daal day am inspiration.
Wax dëgg yàlla.
Inspiration, c'est très important. Te ñoom ay jeunes lañu yoo xam dañuy inspiré wu ci seen wàllu liggéey. Donc liggéey parfois mu toll benn étape, mais am ñeneen ñu ñëw gën a yéeg level bi. Parce que ñi fi nekkoon mënoon nañ lañ doon def torop, mais tey booy dañ cee génn benn système mooy tooñante bi. Te tooñante boobu, sénégalais moo bëggul dara loo xam lu sérieux la.
C'est vrai, humour bi ci am.
Sénégalais Waaw, dafa am humour bu neex bu ci am boo xamante ne ni tey moo leen yóbbu tey fi ñu toll, macha Allah. Ñu xaar nag daal li nga xam moom mooy box ba Ngaaka mbéj ko mbéj ko boo ko mbéjee day ruus. Xam nga dafa xees.
Ah, Xees.
Dafa xees, te xees ñi koy def en général duñu bëgg seen yaram dara laal leen. Yow daal mbéjal ma ko rek aara.
Aara Aara de xam naa ne lu mu rabee bu ko boxee.
Fi mu ne kay nag na ñëpp génn kalaasante rek.
Mais nga foogoon ni aussi Ngaaka kii di Fatal tamit dina ko bàyyi mu dem boxe.
Dina ko bàyyi.
Fatal.
Parce que Dina ko bàyyi, liggéeyam la.
Garaaw.
Mais rap mooy liggéeyam.
Mi ngi évoluer kay, mi ngi ciy gis li nga xamante ni moo de boppam na dem. Man de waxuma la dara, mais 10 millions rek boo ma ko tegaloon.
Dinaa
Ma ne la dama naan la tey tey mbër la. Xaalis moom nu ma ko amee baax na.
Ak fi réew mi toll, 65 millions.
Waaw.
Ay caaxaan de.
Ah, macha Allah, vraiment.
Caaxaan dañu ko jël waaye rek boxe leen bu ko defee Sénégal. Et puis li ci neex mooy que ni événement grand public lay nekk, Sénégalais yëpp ay génn ñëw seetaan si koy. Tu t'imagines ñu ne Ngaaka Blindé ak Akhlou Brick ñoo war a boxe.
Ñoo war a boxe.
Bu ñu paree daal di def clash en direct, ku nekk ñu jox la microphone nga war a rap. Non, loolu événement la.
Mettiwul de, man dafi nekk maa aji maas bi bu ñu boole woon ci box bi ngeen xam lépp dëgg.
Waaw, ku ci dem- Man xanaa day fekk man sama lépp.
Ba bàyyi leen ma wax ak Eric Le Favre mu def ko première partie, yéen ñaar.
Defal première partie maag aji maas.
Aji Mass Kon.
Sama loxo yi mel ni bâtonnet. Laa mën a boo xanaa bu doon concours wax ju ñaaw sax.
Alors ñu shout out bu baax a baax Pape Sidi Fall aussi bi nga xamante ni aussi amal na liggéey bu am solo ci hip hop bi. C'est vrai que ni show ba kii baax na, clash baax na, mais aussi il est temps aussi que les rappeurs puissent se retrouver ci li nga xamante ni moom mooy seen liggéey et que lii nii, je pense que c'est une grande innovation. C'est vrai que critique yi bari na, coow li bari na, parce que clash, c'est vrai que ni dans le temps affaire de xaalis da nga ko daan fil, mais tey bu fekkee mën nañu clashante, après ñu am ci xaalis 65 millions.
Ma ne la, Baax na.
Je pense que ni c'est à saluer. Donc Voilà, vive le hip hop Galsen.
Dara newu ci. Mais xam nga lan laa bëgg a laaj waa Akhlou Brick, seen maire bi fan lañ ko jëlee?
Seen Maire bi dafay wala.
Maire bi. Waa.
Ah, am na ku génn ci internet maire bi 5000 nañ ko fay de.
Sañ nañoo fay maire bi 5000.
Non, maire bi nañ ko yokkal parce que maire bi
Non, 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 loolu xalaatuñ ko. Akhlou Brick duñ def loolu, dinañ leen fay 65 millions ñu jël maire bi di fay di ko fay junni.
Am na am na Koo xamante ne newul ci réew mi, waaye chaque jour làmmiñam mi ngi ci réew mi, loolu la wax. Xam ku ne lay dugg moom.
Chroniqueur yi Sénégal la bari.
Ama benn affaire yàlla mi sew mel ni racole perfusion yi ma doon defal.
C'est vrai que ni clash bi ku ne dugg na ci. Mame Ndiaye Savon sax gis naa ko muy live moom tamit di ci wax, ku nekk nga ciy wax.
Ku nekk ak ciy wax. Xam nga Mame Ndiaye tamit dañ ko cee colaas. Mame Ndiaye bu ñu ko cee colaasee nga xamante ne ni.
Ah, dëgg la de, nee na gars yi nañ bàyyi saaboom yi, moom saaboom yi da ciy liggéey, saabu du pour.
Du pour Mballu.
mballu. Waaw.
Ngaa ko de lañ tooñ.
Jaaxal rek naa ko jël saabu bi mballoo ko waaye.
Am nag dafa kontaan ci am dafa mel ni Ancien kii la.
Non, lii dafa neex. Aji.
Ancien animateur.
Man yow man yow may dundal man lii dafa neex au fait, dafa neex parce que Sénégal dañoo sonn ci politique beeg Sonko ak Macky Sall, Adji Sarr, Ca wet ga. Donc lii nii dafay baax parce que dafay dundal li nga xamante ni moom mooy sénégalais yi.
Effectivement.
Ma boo leen noppee, ma jox leen beneen dossier ñu waxtaanee ko.
Waaw, ñu waxtaan. Toogaay bu gënee yàgg rek, feneen bu gën a yàgg baalu njaay.
Alors Adji Sarr, ab xibaar la buy circuler sànq ba léegi ci internet bi, comme quoi que daf doon suicidé wu.
Yàlla na doon dëgg,
doon taal li nga xamante ni moom mooy këram. Ah man nag, bi loolu amee, bi ma ko déggee, woote naa ci nga xamante ne ay jege ñaalem lañu, ñu ko jege pour vérifier information boobu la. Effectivement dañu ko dëggal comme quoi que ni kii di Adji Sarr dafa bëggoon xaru. Mu nekk loo xamante ni indi na tolle bu mag. Ah, Adji Sarr, c'est vrai que ni man dama ko doon sax fàtte Adji Sarr animaux ak li nga xamante ni jot na fi jaar. Donc bu demee ba bëgg a xaru, bëgg a taal boppam, am na lu xew. Ah Adji.
Ah, moo tax gis nga mbir am na fu muy toll. Dama ko waxoon fii ci Kaabu Bees. Bu la kenn gënal li nga xamante ni moo di sa bopp. Parce que am na mbir moo xamante ni nii di nga xam commencement bi, bien bul xam li nga xamante ni moo di terminaison bi. Am na lu nga xamante ni nii moom waroon na attendre à tout, parce que nag risque yi nga xamante ni nii ak risque yi nga xamante ni nii jël na ko. Du lu ndaw de. Moom waxuma la Sénégal rek, waaye àdduna wër nga këlëb la taxaw càmmarloo te tiitul, dawul, raful. C'est les temps nag koo xamante ni li naan dem na ba ca bël ba. Ah, man de xar bi bu nekkoon dëgg, man wax dëgg yàlla ma jël. Nit de doo ko yéene dee, dëgg la. Nit de doo ko yéene dee.
Mais est-ce que nekkul dafa sonn tamit ay, parce que li nga xamante ni moom moo nekk ci boppam, est-ce que attanati na ko?
waaw, mais moo tax ma la koy wax. Attan na ko ba moom bu xooloon circonstance yëpp mën na ko ci fekk, waroon na jël prise en charge yëpp. Am na loo xamante ne trop c'est trop, am na loo xamante ne nii mooy loolu, xaru sax dafa ndaw. Am na loo xamante ni kii lu ne dagoon noonu la ci moom.
Et puis dafa mel ni que ni dañu ko bàyyi ak boppam aussi, yaay booy, ci li nga xamante ni jot nañu ko dégg koroog rek. Maa ngi seetaan benn interview ci ñi nga xamante ne dañu ko doon défendre, mais dafa mel ni que ni après bi coow li ginnaaw lu fi xew yëpp bi mu xewee, dañu ko bàyyi ak boppam. Mu nekk loo xamante ni dafa mel ni tey moo ko yóbbee situation bi mu nekk.
Xam nga problème bi nag, Adji Sarr kenn dafa amatul sa benn information ci moom, parce que daanaka dafa mel ni bayre sondeel ni muy tàkkee noonu lay fayee di ruus ba jeex tàkk. Daanaka boo xoolee jamono ji passé, kenn waxtuloon ay waxam. Ah, dañ ko bàyyeeg boppam, dañ ko bàyyiwuñu ko ak boppam, amuñu ci dara lu jur leen, ndaxte gëj nañoo def ay gëstu ci jëmm jooju. Donc ça prouve que ni Adji Sarr am na lu ko naqari, parce que bu demee ba toll ci étape pour mën a xaru ak xaru ni ko suñu borom bi bañee, te ku ne xam ne ni ku xaru boo deewee safara nga jëm. Déjà yow nga war a mën a taal sa bopp pour safara soosu mën laa lakk, nga delluwaat suñu borom mu lakkaat la, yàlla rek a xam.
Lakk ñaari yoon.
Lakk ñaari yoon. Lakk ñaari yoon moom, franchement.
Ku dem ba di ko def moom
ku dem ba di ko def sës na. Fa la ko sësal nag mënuñu koo wax, parce que xamuñu exactement le fond du problème, c'est quoi.
Mais bu ñu sukkandikoo ci li nga xamante ni jot na fi xew, xam nga ay temps aussi waxoon nañ que ni dañ koy génn dëkk bi. Am na ay audio yu doon circulé, ñu ne mu ne dañ ko promettre que ni dañ koy génn Sénégal, te boobu ba léegi ajee ngi Sénégal. Est-ce que tamit nekkul loolu noonu yëpp tey mu war ko doxalee biir Sénégal? Tey aji bu génnoon tey di dox ci mbedd mi, amatul liberté boobu, wala di doo dem marché, amatul liberté boobu, dem école jàngi, amatul liberté boobu. Donc est-ce que nekkul que ni sa vie bi nga xamante ni tey mën naa ni que ni c'est gâché entre guillemets, tey moo dem ba yóbbee ko lii?
Waaw, mën na nekk. Xam nga parfois nit dina def loo xam ne du xam après conséquences yi ko ci nar a dal lépp ci àdduna lan la. Parce que àdduna nag dafa tëradi te bul la. Li may wax chaque jour rek moo tax àdduna jëf ju baax am ci solo, ndax balu teng si la, boo ko dóoree day dellusiwaat sa kaw. Doo ko dóoree, moo xam lu baax, moo xam lu bon nag, lu mu ci mënti doon jàppale day répercuté waat sa kaw. Moo tax lépp lu waay di def rek ci àdduna war nga koo xool, xoolaat ko, parce que yàlla gëmul nelawul. Léeg-léeg jëf tourné ci boroom benn xeetu tournin boo xamante ne nii nit ki du mës a imaginer ci àdduna ni lii dina mujj tourné nii ci sama kaw. Te nag li fi jot a jaar yëpp, ñun xaru ki nga xamante ni moom mooy ay Adji Sarr, waroon nañ koo dégg bien avant, soo waroon nañ ko bu yàgg avant jamono jii nii. Parce que benn xale la. Ñaar, li tegu ci bopp bi dafa bari. Ñett, kenn xamul li am ak li am, parce que du lu ñuy wax, yàlla rek moo xam. Moom mi xam nag ak yàlla ak ñi nga xam ne ñoom la ko séqal. Mu dem ba tey situation bi war a toll ci moom foo xamante ni da koy jaral mu xaru. Ah, le cas est devenu plus sérieux.
Mu mel ni
Mais moo ko yóbbee boppam.
Ndax lan?
Si, moo ko yóbbee boppam, parce que moom à son âge, xale du xale. Ndaxte defe naa ni xale am nga yeneen préoccupation di préparer, ñu lay dugal ci ces genres de jeu, nga ciy taxaw di ci mëlewu, taxaw dem ba nekk ci actrice. Kon moom moo dugal boppam.
Moom moo dugal boppam.
Waxtaan dëgg ci la. Xaru bi bu ko defoon, déggoo mu ni moo gën a set, parce que moom xam na ni en âme et en conscience li koy xaar lépp dara du ko ci neex. Moom xam na loolu, Adji Sarr moom xam na loolu. Waxtaan dëgg ca la, parce que munoo yow dëkk bi nga rey ñaata bakkan daal di dee ndax yow Ñu ko ñu taxaw, nit ñi du nekk ci seen stabilité ndax yow nga nit ki condamné fi nit ndax yow li nga jël ci ay responsabilité ci malheur dafa bëri. Xar bi dafa ndaw, moom xam na ni li koy xaar moo gën a métti lii, c'est très normal. Xar bi dafa gën a sedd, mais waroon na koo def, woon taal kër gi, dafa waroon dem directement. Xar boo koy def da ngay def directement, nga dem nga jël pétrole kàmm ko nu nga koy defee, day jël pétrole, bu jëlee pétrole mu dem def ko ci boppam, bu ko defee mu daal di taal, mu daal man dinaa taxaw défendre jigéen ñëpp sauf Adji Sarr.
Déet waaye déet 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 déet. Aji, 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 yaa fi doon wax, aji tamit yaa fi doon wax nag, yow yaay avocat wu jigéen ñi tamit waaw.
Dëgg yàlla moo ko moom, parce que kii nee naa du question man patriote wala dara, mais kii dafa taxaw indi benn danger boo xamante ni, benn stress boo xamante ni, benn lu metti loo xam ne biir Sénégal kenn du ko fàtte, kenn du ko fàtte.
C'est vrai que dossier dossier Adji Sarr Sonko quand même 2 ans yàgg na, am na aussi lu
Waxtaan dëgg ci la. Waaw waaw yàgg na.
Non, du lu ñuy fàtte, histoire la boo
bari loo xamante ne xew na ci tamit.
Du lu ñuy fàtte.
xam ne kenn mënu ko fàtte ci kaw suuf.
Waaw kay, léegi nag mu koy wan ni xar noonu la, noonu moo gën a gaaw, noonu moo gën a gaaw.
Aji, génnal ci xaru bi, génnal ci xaru bi,
Yow jël pétrole di taal seen kër pour ñoo xam non da ngay jël essence nga dem def sa bopp, nga taal, nga taxaw brûlé ba dee, te terew boo demee yàlla lakkaat la, ndax bakkan yi mu rey moo gën a fort.
génnal ci xaru bi aji, génnal ci xaru, génnal, génnal aji, aji, génnal ci xaru bi. Sa turandoo la, sa turandoo la, sa turandoo la.
Bu non soo trondoo taxu ma mel ne moom, déedéet.
Déedéet, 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 yéen a bokk tur bi, yéen a bokk, yéen a bokk, yéen a bokk tur bi.
Attends, déedéet, bu nu bokkee tur bi tamit taxul ma mel ni moom.
En tout cas, en tout cas, en tout cas, li am ba am mooy que ni ay jegeñaaleem dëggal nañu ko, ah mu mel ni que ni actuellement elle est dans de sales draps. Ana lu waral lu ni mel? Donc lu ci mënti am daal, lu ñu mën a jàpp mooy que ni autant ni ñu ko doon protéger ba nga xamante ni foo ko gis am ñu bari ñu ko wër di ko défendre, dafa mel ni que ni là elle est seule. Donc mu nekk loo xamante ni moom la ñu mën a jàpp ci mbir mi la. Mais j'ai envie aussi ma tëkkale ko ak li nga xamante ni moom mooy verdict wala victoire bu Ousmane Sonko ci li xew barki démb Ziguinchor.
Ziguinchor.
Parce que kii di Ousmane Sonko aussi, aji, xam nga ñu ngi doon wax que ni dañ ko génne ci li nga xamante ni moom mooy fichier électoral yi, joxuñu ko woon li nga xamante ni moom mooy fiche de parrainage. Waaye juge bi di Sabassy Faye, donc ci verdict bi nga xamante ni moom la joxee, def ni DGE nañu ko dugalaat ci li nga xamante ni moom mooy fichier bi et que ñu jox ko mu dem wuti ay fiche de parrainage. Mu mel ni que ni Ousmane Sonko amaat na encore beneen ndam ci li nga xamante ni moom mooy ay ennemis laa ko mën a tuddee wala ñi mu doon jonganteel.
Ah oui, gis nga dama la ko waxoon fii, dama la ko waxoon fii, am na leen loo xamante ni xel sax nanguwu ko, am na leen loo xamante ni bu ko nit bëggee personnellement sax yàlla suñu borom du ko def. Xam nga lan moo tax?
Lu tax?
Yàlla du fay jëf, du fay wax bàyyi jëf. Te nit ki am na leen lu nga xamante ni boo ciy daw par A ou par B yàlla dina ñëw. Am na leen lu nga xamante ni c'est très normal ki de buñ ko defoon, buñ ko deful woon tey dëkk bi day metti mais day tàkk. Parce que nag mënuma concevoir tey jii Sonko nekk ci liberté am, nit ñi di xeex guddi di xeex bëccëg, ñu tëj Sonko, nit ñi def benn recul, def benn silence bi, garder benn force bi toog, nga xamante ni nag y a quelque chose. Am na leen lu nga xamante ni ko nit ki ku dul kuy jàpp sàcc bu dul rëcc jatta yàqi nelaw. Lii la woon, c'est pat boo gis wax la, c'est très normal ndax bu ñu deful woon lii xam na ni élection du fi am. Loolu moom c'est clair et net. Tey jii bu Pastef amul woon, ñoom ñu am sañ-sañ def seen yeneen candidature, Pastef amul, non élection du am Sénégal.
Ah mais pareegul de, parce que ñoom aussi nee nañ dañuy dugal recours et que bu ñu dugalee recours aussi affaire bi day dem, dañu koy attewaat. Donc mu mel ni que ni c'est vrai que ni Pastef ñu ngi wax victoire, mais victoire bi aussi leeragul.
Mais bu leeree bu leerul, tey man maa la wax fii benn affaire, na nga ko téye. Parti Pastef bis bu bokkul élection du am Sénégal, man maa la wax lii tey.
Aji de nekk na kii consultante politique.
Non, du question consultante politique, déedéet, bul ma saraxe, déglul, déedéet.
Yaa wax lii. Non, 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 su ma nee consultante politique, maanaam yaa ngi def ay analyse ci politique bu Sénégal.
Non, xam nga lan moo tax? Parce que moo tax, parce que amoon ci benn droit, kii liñ ko teg lépp dafa metti, daaneel ko ci jël bi, xam nga bavoué yi du lépp la. Am na leen lu nga xamante ne bu ko nit mënee sax taxaw def, war nga ko rus def sa doomu aadama, parce que am na leen lu nga xamante ne sunu borom tey mënoon na la koo teg, yow tey doo buuse, tey mu taxaw bàyyi la loolu yëpp pour yow sa njàmbaar moo tax mu bàyyi la wala sa dara, déedéet. Kon am na leen lu nga xamante ne waruñu ko teg, dafa doy, ça suffit. Fi ne wërë wa dafa jëm kër waxe ma jëm den taali bàkk war mbaam ba ñu taxawee ni ñoom carrément ni bokkatuñ rek, léegi nañ ci génne, léegi ñu bàyyi léegi ëttu làmb ji, ñu bàyyi Sonko daal di bokku xam.
Dafa mel ni ñoom ni ñu ko doon waxee woon waa Pastef, Macky du bokk, Sonko mooy bokk. Dafa mel ni loolu mu ngi waaj a doon dëgg de ah.
Mais loolu moom, mais loolu man boo man tudduma benn président, mais en tout cas Sonko laay dem directement le bal au but carrément. Moo ko leen ni bés bu Sonko bokkul élection doom ci réew mi, xanaa dañuy dee, mais du fi am.
Ah loolu moom patriote la.
Non, du ma question patriote, mais dafa ëpp ki ni nga ko teg dafa métti.
Kii barke Seydina Muhammad
Am na koo xamante ni turam aussi dafa ràññeeku boo xool diggante barki démb ak tey, muy juge bi nga xamante ni moom moo jël décision boobu la, muy Sabassy Faye, mu nekk juge bi nga xamante ni moo nekk foofu la ca Ziguinchor. Ndax ñu bari ñu ngi wax aussi courage am ak xam nga dañu doon wax naan Sénégal du réewu justice, ah dañuy farfarloo, mais au moins gis nañu juge boo xamante ni taxaw na tranché, te bi mu tranché, c'est en faveur de Ousmane Sonko. Mu nekk loo xamante ni moom mi la juge bi dafa mel ni que ni am na aussi way bu dul fay, parce que gis nañu que ni barki démb ba léegi ñu ngi magnifier li nga xamante ni
Du way bu dul fay. Tey am na leen lu nga xam te ne ku la fekk ci sa réew la nga bëgg lay def, waxtaan dëgg ca la.
Mooy lan?
Du way bu dul fay. Dina la fekk biir Ziguinchor, di la tey biir Ziguinchor nga fa am defet mun tane.
Ah non, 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 loolu je suis pas d'accord. Nit atte nañ ko dëkkam, tëjee ko dëkkam. Loolu je suis pas d'accord. C'est pas que je biir Ziguinchor. Mais Pastef, boo xoolee Ousmane Sonko ci li nga xamante ni mu ngi ci doon dem ci yoon boobu ba léegi, à chaque fois waa Pastef sax dañu koy wax, ñoom wóoluwuñu li nga xamante ni moom mooy justice Sénégal. Yàgg nañ ko dégg, mais au moins cette fois-ci justice bi nga xamante ni tey foofu la ca Ziguinchor moo atte, atte na en leur faveur. Te juge bi ko def aussi, quoi qu'on puisse dire, barki démb ba léegi turam ñu ngi koy yëkkati bu baax a baax, ñoom ñëpp ñu ngi koy rafetlu ci li nga xamante ni jàpp nañ ne courage la, parce que am na mbir yu bari yu amoon foofu la ca tribunal ba ci li nga xamante ni moom mooy ay pression ak li nga xamante ni moom mooy ay tentative de manipulation, mais terewul li nga xamante ni moom mooy verdict bi joxe nañu ko, et que bi ñu ko joxee, c'est en faveur de Ousmane Sonko.
Ah, xanaa di féliciter rek waa Pastef encore une fois, di wax rek comme ni ma koy faral di waxee chaque jour, Sénégal benn bopp la. Kenn mënu koo xar ñaar. Te tey ñoom ñëpp Sénégal moo leen tax a jóg. Sonko bu bokkee ci li nga Pastef au moins bu bokkee ci li nga xamante moom mooy élection présidentielle 2024, c'est très normal, parce que wax dëgg Yàlla boobu ba tey ñi nga xar seen tànk tubéy rien que pour Sénégal. Keneen ku ci bokkit pareil. Donc c'est un truc boo xamante ni daal jàmm daal la ñuy woote ñu, jàmm ci élection yi, jàmm ci Sénégal, jàmm ci fépp, parce que quel que soit alpha, beneen dëkk bu nekk ci seen giitangaas ñoom la concerné, mais ñun Sénégal lépp lu fi xew ñun la concerné, parce que fi lañ dëkk, fi lañ juddoo, fi lañ yaroo, ay sénégalais lañ, suñu njaboot nekk fi, suñuy yaay nekk fi, suñuy papa nekk fi, suñuy lépp nekk fi. Di féliciter encore une fois waa Pastef, di leen wax ni leen ndam li yal na leen jig, ndax nit lépp lu mu yóotu ci àdduna na ñaan Yàlla mu nekk njiglaayam. Fa laa mën a yem, parce que xuusuma ci bu baax a baax a baax pour xam affaire bi nu mu demee. Merci à la incha Allah.
Alors pour rappeler donc ñuy wax ex Pastef aussi, parce que parti bi la dañu ko dissoudre et que loolu la ba léegi, donc dañuy jàpp que ni donc bu ñuy wax nañu wax ex Pastef, mais li nga xamante ni moom mooy verdict bi, en tout cas dañu ko topp ak suñu ay plateau politique ak ñi nga xamante ni ñoo nekk ci kër gi
Effacé loolu c'est comme enregistrement la doon.
Ak ñi nga xamante ni Ak alors et en parlant de Sonko ba léegi, sànq dama gis aussi Fouta Tampi tamit di def, day jaay parfum yoo xamante ni parfum Sonko la tudd.
Ami Collé wax.
Non, Sénégal nag neex na.
Est-ce que nekk lu doxal business am rek?
Fouta Tampi de moo génn parfum yoo xamante ni parfum Sonko.
Fouta dafa sonn.
Fouta dafa sonn, xamal sax.
Fouta dafa sonn.
Et man
Gis nga man, bu may dem ci mbir ba mu yàgg gisuma ci sama bopp, gis nga man samay retiré wu. Daw 2 mois ba mu yàgg dem feneen.
Dem feneen.
Def fa kaa ba nit ñi gis ma ñëwaat.
Fouta ak la mu yàq kii yëpp, Sonko yëpp.
Mais taxaw léegi si li na lii moo lay wan ne fii mooy Sénégal. Taxaw ba mu neex la ni wii.
Waaw.
Siggi ba mu neex la ni noor, bu la neexee def ko. Fouta dafa sonn, kuy bëgg a dee wee ko. Gis nga bu doon may Fouta déggoo mu ni man maay jaam. Moom waxal na boppam, moom li ñu bëgg a wax Fouta, Fouta wax na ko boppam. Nee na man li ma leen wax lépp terewul ngeen may teral ci ay Wave, ngeen baal ma ci publicité bi. Terewul ngeen may dimbali, yéen a gore.
Ñu koy kii, waa Sonko yi ñoo koy
Di ko taxaw di ko Wave direct.
Ah bon?
Mais gisoo leen laay fam dugg leen paas.
Wax ñu lu fa am, nu mu ko doon defee.
Non, da ngeen di teg déglu vidéo bi.
Non, dinañ ko teg prochaine fois, mais expliquer ñu rek par rapport ak waa Pastef nu ñu ko accueillir.
Waa Pastef ni ñu ko accueillir, c'est très simple. Mooy que ni taxaw nañu di jaay parfum bi, ñenn ñi di ko Wave comme ni mu ko waxee directement. Woo leen ma, kontaan naa ci yéen, xaalis yéen a ngi dugg, affaire yooyu yëpp mi ngi koy wax directement ci biir li nga xamante ni moo di laay fam. Suuta dafa sonn.
Tey mim réew.
Kuy bëgg a dee wér dafa sonn. Man am na leen loo xamante ne bu ma ci daw ba mu yàgg gisuma ci sama bopp, je préfère me retirer. Te nag cin bu naree neex bu bëxi boo xeeñ, wax naa la képp ku nga xamante ni am nga ay tànk guddi yi, dawal nga dem wuti ji waa Pastef. Boo ko deful bis dina ñëw, jël bi dina ñaaw. Nag amul keneen ku fee xamante ni à part ñi nga xamante ni Yàlla tegagum nañ leen fi nii pour le moment, keneen moo fiy togg ko du Pastef. Bul sonn, doful. Li tax mu taxaw jógee sur une grande partie daal di daw ci ñoo xamante ni nekk guñu sax président.
Am na fu mu ko teg. Fouta doful.
En tout cas, paraît-il que c'est une idée de business boo xamante ni mu ngi nekk di ko réussir. Fouta Tampi ay parfum la yu muy jaay. Donc Fouta Tampi léegi nekkatul politicienne, mais vendeuse de parfum ak ay cuuraay.
Parfum yi mooy idée de business.
Parfum et de cuuraay.
Ah, parfum Sonko, cuuraay Sonko. Non, non, parfum ak cuuraay yu neex.
Et man vraiment dama koy féliciter parce que man damaa bëgg nit kuy liggéey. Parce que ku ne xam na ni politique dëgg la. Mais parfois boo nekkee jigéen ngay politique dem ba ci biir politique gisoo sa bopp, da ngay xool leneen loo def.
Très bien.
Li ko fi dal tamit bari na.
Parce que àdduna dafa tëradi.
Dëgg la.
Te bu fekkente ni yow amagoo kër, yaa ngi may dégg, fayum luwaas di la bëgg a rey, ñun ñëpp dañuy fay luwaas. Kon toog di wax rek du moom lay may.
Dëgg la.
Léeg-léeg toog bi di wax dina la may tey, mais suba mën na laa xañ. Parce que àdduna du chaque jour ki lay defal da lay defal. Nit dina la fayal tey sa luwaas, suba mu fayal la sa luwaas, bu dee du sa jëkkër, ndax jëkkër moom force la pour mu def ko.
Ginnaaw suba mu jéppi
Gannaaw suba boo ko waxee waxul luwaas da lay jéppi. Te Fouta ku ne xam na ne jafe-jafe bu nekk dal na ko fii au niveau du Sénégal, surtout man Ndakaaru Njaay gi. Demoon na ba benn moment mu amoon jafe-jafe ci côté loyer, taxaw publiquement wax ko ni dañ may waaj a génne. Doomu aadama yi ñi nga xam ne ay bonne volonté la ñu jàpp ci ba problème boobu mujj féete boor. Kon su toogee continuer di def politique am, nekk ci parti ba mu nekk te sentiru fa boppam, am na sañ-sañu nekkaat ca leneen, parce que àdduna question de choix la. Rawatina nag liggéey bii mu taxaw ni di ko def, man de dama ko ci encouragé bu baax a baax a baax a baax a baax, ndax liggéey kese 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 moo wóor. Bu dee cuuraayam boobu 100 francs la ciy am, 100 francs boobu boo koy lekk da ngay fier ci boo koy lekk, te da ngay xam ne lii sama ñaq la, lii suñu borom moom ma dimbali may daan sama doole. Li ma naan, il faut pas nit ñi di focus tout le temps ci benn affaire kese. Dans la vie, il faut nga nekk ci mille choses.
Ah oui.
Parce que fa la àdduna tollu tey. Àdduna tey dafa toll foo xam ne benn affaire kese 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 boo ci nekkee, billaay bu weer deewee di nga mat sa loxo wi cax. Parce que say problème parfois day ëpp yow sa li ngay liggéey. Et alors comme problème yi dafa ëpp soxla yi, de préférence nga yëngu ci lii, yëngu ci lii, yëngu ci lii, yëngu ci. Man léeg-léeg nit ne ma: "Yow xanaa lépp ngay jaay?" Man leen man lépp laay jaay. L'essentiel daal bu ma jaay nit, bu ma jaay sama bopp, bu ma jaay lu ma moomul, mais lépp loo xamante ni xam naa ne lii su ma ci dugalee sama 100 francs bi, de retour ma am ci sama 10 dërëm boo xam ne maa ko moom, leew ma dem, dama koy def.
Yaa ñun li ñu jaaxal du liggéey du liggéey bi de, mais tur bi.
Lancé bi nga nekk
Amadou Ba ngi fi. Bougane Gueye Dany ngi fi.
Waa, xam nga tur bi.
Pape Djibril Fall ngi fi. Anta Babacar Ngom moo ngi fi.
Parce que xam nañ la laal yokku.
Xam nga tur bi
Waaw.
Laal yokku.
parfois mbir mi choix lay doon. Comprendre nga, tey di nga am choix wu ne am naa sama produit bi tuddee naa ko Adji Mass, am naa sama produit bi tuddee naa ko am naa sama produit bi tuddee naa ko madame Ndiaye. Ça dépend si nit ki yaakaar gi mu am ci produit bu muy jël di ko tuddee nit.
Non, non, fi jamono toll la.
Bayre bu Sonko.
Non, non, fi jamono toll la. Fi jamono toll.
Jamono fu mu toll?
Jamono xam nga fan la toll.
Waaw.
Loolu laal ci Sonko yokku. Même nit ñi bu nu buggul li nga xamante ni moo di parfum ya. Ndax parfum ya nga xamante ni bu buy génnee, bu la neexee tey parfum di génnee supposons 1000 francs, nga ñëw ñu 10 000 la jar, ni parfum Sonko da jar immédiat. Yàlla ko defal parce que fi jamono toll la.
Sonko kii tii.
Fi jamono toll la.
Aji Sonko kii.
Man ba ma demee ba xamu mbiri fi may nduru, damaa dem taxaw ca Sonko tey di xaar nag bu faloo man maay Fouta Tampi, mbaa ñu defal ma député Kouramaki, pourquoi pas.
Ak aji bu Sonko.
Waaw, aji bu Sonko. Man j'ai pas peur.
Après nga joxe sa Après nga joxe sa numéro de téléphone waa kii waa.
77.
Déet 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 déet.
77 017.
Aji. Aji
parce que damaa ne tàng 77 017 15 46.
Ay waay jile. Aji.
77 017 15 46.
Alors donc loolu la mooy jotaay bi la kaaw bees. Xam ngeen ni naa la à chaque fois on essaie donc de waxtaanee ko ci manière boo xamante ne manière bu fun la. Et puis voilà, ay cas la yoo xamante ne sénégalais dañuy bëgg ñu leen koy waxtaanee, di ci joxe li nga xamante ne moom mooy suñu ay contribution. Donc am na aussi lu des deuxième partie bi mooy people, waaye aussi am na benn mbir boo xamante ni dañu ko nemmee ko foofu la ca Touba, mu nekk ay affrontement yu dox ci diggante Baye Fall yi ak ñi nga xamante ne ñoom ñooy ay taalibe. Gis nañu ay vidéo yu circulé ci internet bi, mu nekk loo xamante ne lu méttee métti la. Paraît-il que ci lu ñu dégg, li nga xamante ni moom mooy ay ndigal moom la Baye Fall yi taxawu pour jëfee ko, parce que taalibe yi dañu jëfee li nga xamante ni moom mooy ndigal yi ci tere yi, mooy li ñu doon waxtaanee rek ci màggal gi, ci li nga xamante ni dañu koy tere foofu la ca dëkk bu màgg ba ca Touba. Waaye mel na ni daal mbir ya dégénéré na, ndax gis nañu ay vidéo yoo xamante ne ay affrontement la, ak aussi nit ñi tamit gaañu ci, am ay kër yoo xamante ni dañu koy yàq. Mu nekk loo xamante ni ci dëkk bu tedd boobu la Touba, bu ñu amee lu ñu ciy ñaawlu loolu la, ndax dafa nekk dëkk boo xamante ni dëkku diine la, dëkku jàmm la, dëkku salaam la. Donc tey bu ñu demee ba di ci nemmeeku lu ni mel aussi, dafay jaaru tamit pour que ñu mën ko waxtaanee, et puis ñu ñaan rek à ce que li nga xamante ni moom mooy ordre ak jàmm daal di mën a dellu soit foofu la ca dëkk ba. Et puis ñi nga xamante ni aussi ñoo ci war a wax tamit ñu wax ko, parce que bu fekkee Baye Fall yi moom ndigal la ñuy jëfee, dañ leen ko jox. Bu fekkee aussi taalibe yi nga xamante ni dañu fa nekk, moo xam ñu ngay jëfee ndigal yi, moo xam dañuy def naka sudul noonu, ñu xool problème bi fan la nekk ba ñu mën ko résoudre le plus rapidement. Yaay boy.
Waaw, bu ma duggee Touba nag damay nuyu Soxna Bali Muntaxa bu baax.
A baax a baax a baax a baax, sama xarit boobu, sama soppe boobu, sama yaay jooju, di wax ni Touba nag dara lu fa am rek ci lu ndaw ci loo xamante ne nii dafa xaw a safaanu rek, xolu kenn du ci neex. Muy murit, muy tiijaan, muy laayeen, muy xaada, muy ñëpp, parce que Touba bërëb la boo xamante ni nit mosu fa seetlu yooyu jëfin. Donc je crois que ni problème bi demee nii neexul kenn, mais nag parfois dafay am ay mbir yoo xamante ni buy am doo xam sax lu ko indi lan la. Dëgg la ni sëñ bi joxe ne ndigal, ñu ne na ko taalibe yi jëfee. Baye Fall yi, sëriñ bi yàgg na joxe ndigal, taalibe bi ñàkk jëfee, Baye Fall taxaw def li nga xamante ni moom la ñu doo war a def, mais pas mu toll ci fii mu toll tey. Donc bu demee ba toll fii nag, xëy na peut-être y a une raison bu ko waral. Comme dëkkuñu Touba, ay information rek la ñuy am. Waaye di massawu ñi nga xamante ni ñoom ñoo ci jëlee ay gaañu gaañu, di wax Baye Fall ne leen wax dëgg Yàlla liggéey bi am na solo, waaye nañ ci demee ak xel, parce que àdduna lépp lu waay di def rek na ci demee xel. Dëgg la, ñun amuñu kenn ku dul Sëriñ Touba, amuñu fenn fu dul Touba. Waaye mbir mi fii mu toll nii, wax dëgg Yàlla, métti nag benn xeetu métit boo xamante ne nii kenn rafetluwu ko. Kenn rafetluwu ko franchement. Di ñaanal ñi ci jot a loru ak jot cee gaañu, am ci ay blessures rek yooyu. Yal na suñu borom bi fëgg seen bopp. Di wax sëñ bi ne ko na génn apaiser li nga xamante moom mooy situation bi, te je crois que ni sax war nañ ko apaiser, parce que suñu sëriñ boobu almuntaxa du seetaan mukk yenn jëf yi di am mu toog di ko seetaan. Xalaatu ko, parce que kilifa la te ñun ñëpp moo ñu bokk jaboote, te njaboot gi nekk Touba yëpp ak njabootam lañu. Di wax ne yal na ci suñu borom bi bis ndox mu sedd guy ci barke Seydina Muhammad.
Allah Mohamed, pour rappeler fa Serigne Fallou Mbacké moom mooy sa yaakaar tarkalla macha Allah. Moo tax booy wax ci Touba sax dañu koy sentir, ndax dafa nekk li nga xamante ni sa dëkk la. Ni mu ko nekkee tamit noonu la nekk aussi dëkku ki nga xamante ni moom mooy Adji Mass, ndax boo nekk koy sa Serigne mun la Cheikh Abdou Karim Mbacké borom Makarimal Akhlaq. Aji, gis nga li xew Touba?
Waaye gis naa ko, waaye man rafetluwuma ko, ndax mbir am na fu muy toll foo xamante ne nii tey buñ la waxoon ndigal joxe nañ ko tey ci kër gi nga xamante ni moo di Sénégal 7, ki nga xamante ni moom mooy suñ njiit joxe na. Am na nit bu fi ñëwul te amu fi rendez-vous, wala nit ñëw fi te liggéeyu fi, waaye benn étranger daal di fiy ñëw taxaw daal di sonné, déjà dina fekk li nga xamante ni moo di garde bi. Garde bi dina taxaw woote li nga xamante ni moo di téléphone, ñuy laajte kan lay seet fii, mais pas pour garde bi taxaw génn dóor ko wala rabaisser ko wala teg ko loo xamante ne nii c'est pas du tout normal. Gis nga situation am na fu muy toll foo xamante ne nii tey ndigal li dëgg la, ba ndigal dafay ndigal bu ñu jógee ndigalu sëñ bi rek moom moo tax, te sëñ bi diglewul yii nga xamante ni nii def nañ ko taxaw di dóor nit ñi ak toroxal nit ñi ak def nit ñi naka sudul noonu. Dëkku yërmande bii, dëkku ñaanukaay bii, dëkku defante lu baax bii, dëkku waxante lu baax bii, bu demee soppale ko ba ay ñu nga xamante ni tey jii ñoo waroon moral ak ñi nga xamante ni ñoo di taalibe yi taxaw génn di def naka sudul noonu, teguñu ko ci yoon. Buñ leen joxee ndigal li, ndigal biñ leen jox ak bii ñu koy defee, sëriñ bi def waxu leen loolu, te man leer na ma ni sëriñ bi waxu leen loolu, ndax dañ ni tere nañ fa li nga xamante ni moom moo di ay dégradé, tere nañ fa li nga xamante ni moom moo di colu Ay mèche ak ay pain.
ay pain.
Mais nit ki nga fekk ko ba ci biir këram, sëñ bi di ko kenn. Gis nga mbir am na fu muy toll fu nga xamante ne nañ waxante, fekk nit ki ba biir këram, nit ki ñëw nga dem fekk ko dóor ko génne ko muy daaw ci biir oto nga fekkaat ko fa, sëriñ bi diglewul loolu. Am na leen lu nga xamante ni ñun doo leen ñu gën a gëm, dañ leen teg, danoo teg li nga xamante ni moo di charte yi ci loxo Baye Fall yi ni nañ ko jëfee, waaye ñun ñii ñoo gën a respecté foofu ñi nga xamante ni dañ koy jëfee.
Mais aji, question bi tamit mooy ñi nga xamante ni ñu ngi ci dëkk ba aussi tey bañ a jëfee li nga xamante ni moom mooy ndigal yi. Ci Ñooñu aussi tamit je
Teguñu ko fenn ñi ko bañ a jëfee. Ñi ko bañ a jëfee teguñu ko fenn. Waaye dama ni d'après image yii fi xew, d'après les faits lii ci faits yii laay ñëw ah.
Effectivement.
Yii laay ñëw. Mooy ci ñu fekk ci biir kër gi, ñu génn ci biir kër gi, ñu fekkaat ko ci oto bi taxaw di dóor. Sëñ bi diglewul loolu. Waxtaan dëgg ca la. Diglewul loolu. Am na mbir nag fu muy toll fu nga xamante ni nii nit ki du taxaw doo ko gën a gëm ki nga xamante ni moo di sëriñam, doo ko gën a bëgg ki nga xamante ni moo di wasilaam. Te war man nañu dëkk bu sell boobu war na ma goo xamante ne nii defe naan duñ fa def naka sudul noonu. Mais nag le minimum mooy que ni trop c'est trop, nañ arrêté.
Alors loolu la mooy message bu Aji Mass. En tout cas lu mu ci mënti doon daal, ñu ngi ñaan à ce que jàmm mën a dellu si waat bu baax a baax. Et puis dëkkandoo bi aussi, moo xam Baye Fall ak taalibe, mu nekk loo xamante ne comme ni mu mës a demee ah rafet, donc mu dellu si ba mel noonu. Ñuy wax que ne rek dëkk boo fa demee tamit, boo fekkee ñëpp di def taatu neen comme ni ñu koy waxee aussi, da ngay def li nga xamante ni moom mooy taatu neen, parce que dëkk bu nekk aussi ànd ak ñoom, parce que dëkk bu nekk aussi am na noo xamante ne xëy na noonu la ñuy doxalee. Donc loolu lay rappel la, mais Wala affrontement moom.
Rafetu fa.
Rafetluñu ko Sénégal fu mu ci mënti doon, waxuma la ak dëkk boo xamante ne dëkku diine la, suñu dëkk la ñun ñëpp, muy Touba Mbacké tarkalla macha Allah. Loolu la moo nekkoon li nga xamante ni moom la ñu ubbi woon comme parenthèse ci dossier boobu la. Donc ñu tëj jeexalee kaaw bees ak dossier people yi. Xam ngeen ni ki nga xamante ni moom mooy Wally Ballago Seck, actuellement mu ngi tourné suite à la sortie de l'album bi nga xamante ne ay Wanna Be Free la. Donc démb nag gis naa benn vidéo bu gars yi di partagé, ñu ne Wally Seck ak français yi. Démb mu ngi woon TV5, dañ ko invité woon. Xam nga demoon na fi France 24, ñu invité ko, mu làkk fa ay français yu doy waar, ñu laaj ko mu ne track la. Démb TV5, Wally nee na je suis être un footballeur. Ñu ne ko ah Wally, français yooyu moom foo ko jàngee? Xanaa français géwal la, français faramaaren. Mais pour dire que ni aussi international tamit yombul, parce que aussi communication bi tamit daf ci am solo aussi, moo xam ci njàng mi. Ndeysaan bi may waxtaanee loolu démb, ñuy wax ba soulever le cas de Youssou Ndour. Ñu c'est vrai que ni Youssou Ndour jàngam soriwul, mais jàng na, gëstu na ba nga xamante ni il s'exprime en français et en anglais, parce que carrière am moo laaj loolu aussi. Wally Seck aussi, est-ce que tamit jotul aussi mu bàyyi xel loolu? Parce que benn yoon mën nañ la ko jéggal, mais deux fois quand même, après dañuy que ni wax que ni ay tu as un problème de communication wala da nga am problème ak langue bi di langue française, te comme que da ngay def tournée à l'international, di dem ci télé tubaab bi, comme mënoo bàyyi télé tubaab bi, nga wut professeur français rek.
Te jàng du wees sax.
Ah aji.
Jàng du wees.
Ak man jàng du wees.
Jàng du wees.
Waaye dina la
Li la koy won mooy que ni da ngay ñëw tey jii am jëkkër fi nga xamante ni moo di à l'étranger, comme supposons ay Italie, wala nga am ko à ay Amérique ak yooyu, mais da ngay dem ci li nga xamante ni moo di ci classe yi daal di jàng. Loolu du dara. Jàng du gàcce. Nekk magum jëm xëy di jàng du gàcce di.
Et puis il a les moyens.
Ut li nga xamante ni moo di sa professeur du gàcce di. Kon na dem, macha Allah, comme toll na benn niveau bi. Man am na fenn fu nga xamante ni du ma toll benn niveau bi di def li nga xamante ni moo di ay erreur quand même. Waxtaan dëgg ci la, damay dem daal di taxaw, daal di ut li nga xamante ni moo di samay professeur, donte ko français géwal fi nañ ko fekk, fi nañ koy bàyyi, ndax man mii des fois ma wax ay français géwal yoo xamante ni da ngay.
Yow mën nañ la ko baal.
Docteur Hugo sax du jóg. Mooy loolu, fi nañ ko fekk, fi nañ koy bàyyi. Waaye comme Wally nee naa ko nekkatul ki nga xamante ni ku ndaw la. C'est international, nitu international la. Na dem uti ji, pourquoi pas uti ji professeur français, parce que français boo xoolee daanaka langue internationale la ak anglais.
Bien sûr.
Daanaka international boo ne, ndaxte am na pays yu bëri yoo xam ne lu ci mel ni Màkka dañuy làkk anglais. Lu ci mel ni feneen feneen dañuy làkk anglais.
Anglais c'est une langue universelle.
Waaw, mi ngi noonu, universel.
Dem ci anglais ci
Foo dem ci àdduna mën nga fa taxaw communiquer ak ñoom. Acca, mi ngi noonu, mi ngi noonu, weesuwul. Ba pare tamit ñu koy félicité, di ko ñaanal Yàlla tamit, Yàlla na ko Yàlla dimbalee daar daar nu mu gën a gaawee, mu am li nga xamante ni moo di disque d'oram bii, te bu ko amee, Yàlla na doon li nga xamante ni moo di njiglaayam, te bu ko jigee Yàlla na ci Yàlla def ndox mu sedd, parce que nag vraiment il le mérite. Boo xoolee li nga xamante ni nii Wally mi ngi koy daj ak li nga xamante ni moo nekk derrière moom ak li nga xamante ni bëgg na ko ngir réewam rek, li nga xamante ni il le mérite vraiment. Yàlla na Yàlla def jàmm.
Allahumma amin. En tout cas actuellement mu ngi nekk di amal li nga xamante ni moom mooy ay ventam, et puis sénégalais yi ak ñi nga xamante ni ñoo nekk diaspora ñu ngi jënd bu baax a baax li nga xamante ni moom mooy album bi ay Wanna Be Free bi nga xamante ni génn na le 6 octobre bi passé. Mayaay Boy, français dëgg nga ko, je suis être un footballeur.
Français géwal la.
Français daal ku nekk ak
Français la.
Mais nag bon, comme li nga wax moo ci nekk, xam nga jàng moom du wees. Te Wally tey du Wally du mel ne Ami Collé moo xam ne lu ko neex wax. Tey man su ma neexee wax ci français du ma ko sentiree. Je m'en fous bu ma defee sama.
Non, xam naa dafa bëggoon wax j'ai failli être un footballeur aussi, mën na nekk tamit lapsus.
Mën na nekk lapsus, merci beaucoup, parce que je crois que ni erreur benn yoon, erreur ñaari yoon, mais c'est sûr que erreur boobu dootu ñettati.
Wala mu nekk trac.
Wala mu nekk lépp mën naa nekk.
Te tubaab yi dañoo garaaw nag de, boo duggee bañ jam la seen lumière yeeg seen écran yi, nga toog ak seen journaliste yi ñu naan la wesh wesh, te xale bu jigéen bi ko doon defal interview, waaw papa papa tubaabam.
Duñ taxaw, duñ taxaw. Xam nga nit ki li nga mokkal nàmp ko miin ko, mi ngi mel te ñun bu ñu wax olof duñ taxaw.
Dëgg la.
Donc kon tey tubaab bi tey buy wax tubaab te mu nàmp tubaab bi miin ko mu nekk ci moom du taxaw. Léegi nag bu fekkee yow mi muy posé question ab sénégalais nga bu mel ni sama jëmm ji, dama fay dama ko doon war a ne ko ne rimaanaatal wax ji.
Répète.
Lan nga wax, waxaatal. Donc na bàyyi xel que ni tey il n'est pas du nit boo xamante nit bu ordinaire la. Du nit boo xamante tey jii lu mu def ak lu mu ndaw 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 doomu aadama dañ ciy bàyyi xel, surtout nag international bi nga xam ne fa la nekk.
Effectivement.
Donc bu dee français bi dëgërul, na wut ab professeur bu koy Ça coûte rien.
Ah oui. Tické Ndiaye nga ne dem ba Italie di jàng. Tické Ndiaye, xam nga mère Tické Ndiaye.
Mais am Tické Ndiaye mu di ko nuyu de passage, parce que jàng fi nekk nii, boo demoon Italie tey bëgg dugg ci société yi liggéey, da ngay jàng.
Bien sûr, bien sûr.
Boo demee Amérique bëgg dugg ci société yi liggéey, da ngay jàng ji anglais.
Amul fenn fooy dem ci dëkk bi te bëgg fa liggéey te doo dem jàngi seen langue. Te li tax nga di ko jàngi mooy sa bëgg-bëgg ngay topp, parce que toppatoo bëgg-bëgg doomu aadama bi. Nit ki am na fu muy toll ci àdduna, bëgg-bëggam da ko jaral lu nekk. Te nee naa nit boo bëggee dara da lay jaral lu nekk, comme moom ni mu ci nekkee tey nii ba mu jaral ko ba ñëpp xam ne Wally am na musique bi, am na lu mu ko jaral. Donc ñu di ko ñaanal rek Yàlla may ko ndam ci barke Seydina Muhammad, te ndam la bu ñëwee Yàlla nekk njiglaay ci
Amiin yaa rabbi.
Allahumma amin.
barke Yonent bi. Bépp naqar bu mës a am ci àdduna rek, yal na ko suñu borom bi faxas, parce que nag il a mérité, parce que tey ak liggéeyam fii mu toll nii moom moo ko fa yóbbu.
Allahumma amin. Bien sûr.
Gannaaw Yàlla mi nga xam ne moom mooy bu bax nit, tax Yàlla nag mooy teg jaam bi loxo.
Bien sûr.
Bu ne diw mi fii lay egg, kenn mënul tee mu yegg fa, mais dañ ciy ànd ak sabablu ak ngëm-ngëm, te nit lépp loo gëm bu yàggee suñu borom fekk si la.
Dëgg la.
Ça c'est vrai, ça c'est vrai.
Dëgg la.
En tout cas c'est une fierté tey bu ñu koy gis muy amal ay plateau ci télévision tubaab yi leen, ndax liggéeyam moom moo ko yóbbu foofu. C'était pas du tout évident, ndax waykat nekk na Sénégal waaye ba ci carrière am jeex musul dem sax Gambie. Donc tey vraiment bu demee ba chaîne de télévision yi di ko invité ay TV5, ay France 24, c'est vraiment une fierté.
Barke yonent bi yu mag du fo.
Mais juste rek aussi li nga xamante ni mooy da ngeen ko yéene jàmm, moo tax d'ailleurs ñuy wax loolu seen suggestion ci communication bi, parce que aussi waxuma la sax français, mais aujourd'hui tey war na mën a sax di taxaw di làkk anglais yoo xamante ni da nga naan mais Wally Seck xanaa États-Unis la juddoo, bu làkkee français nga ni kii xanaa France la juddoo.
Communication dafa metti.
Donc parce que musique am ak image am tey moo yegg foofu la. Donc loolu la moo nekkoon chronique bi nga xamante ni tey ci KOBS chronique people ci Wally Ballago Seck. On rappelle l'album I Wanna Be Free, na ko gars yi dem jëndi, mu ngi ci plateforme ya tarkala macha Allah. Et puis en attendant ñu ngi xaarandi li nga xamante ni moom mooy disque d'or bi. Parallèlement ñu jeexalee dossier bi, tëjaale émission bi. Mame Coumba ñu koy souhaiter aussi heureux ménage, borom confidence Séné People, ah daf
Sama gaay ku baax.
Ah, moom Kumba ndeysaan,
doon marié tarkala, maa ngi woon ci mariage ba. Donc ñu di ko ñaanal li nga xamante ni moom mooy sëy boobu la, Yàlla na barkeel tarkala macha Allah.
macha Allah, yal na barkeel ci barke yonent bi, Yàlla may ko ci njaboot bu barkeel,
Nee naa ko 2023 bi Mame Coumba yaa ko moom, parce que moom moo jël prix wala trophée wu meilleure influenceuse ci média bi, ci animatrice
macha Allah.
Ba pare yaru.
ak émission am confidence, mais aussi yar ak tegginam ak li nga xamante ni moom mooy professionnalisme am. Tey bu ca tegee jëkkër tarkala macha Allah, atum mbégte la 2023 bi, Yàlla na ko suñu borom gën a ful.
Amin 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 amin.
Pagaay Mbay daf doon ngénte ki nga xamante ni moom mooy Jeyla tamit am na doom bu jigéen, yaa ñu ko xamal démb.
Ñu koy félicité bu baax. Am na bébé Jëla, waaw.
Sa chronique ñu tëjee tàggatoo foofu.
Di félicité encore Mame Coumba, di nit ku baax, nit koo xam ne nee naa ko Yàlla moo ñu boole. Yàlla boole wuñu sax ci jamono bi muy siiw. Mame Coumba bi ñu Yàlla di boole ci Njaga Nduur la ñu boole, sama président boobu ma di ko nuyu de passage.
Ndeysaan.
Mu nekk nit ku teey, nit ku dal, nit ku bëgg li mu nekk. Xamoon naa ni ëllëg dina doon dara, parce que nit bu bëggee dara te ci ñafe rek suñu borom mën na ko cee teg loxo. Di ko félicité encore, di ko wax ni ko heure ménage, yal na sëy bi barkeel ci barke Yonent bi, te ñun ñëpp ñu gaaw topp ci, ndax ñu ngi waaj a dugg ci sedd bi.
Dëgg la. Allahumma amiin.
Xam nga ay sëy ak yooyu noonu dafa baax ci sedd daal.
Keroog gis naa ko benn commentaire, benn waay mu ne wuti leen jëkkër.
Ku la ci naan mukk di faxaso.
Ma ne ko bàyyi sama jigéen ñi, bàyyi sama waa équipe, dañ koy uti.
Laajal ma ko, non, laajal ma ko yow, laajal ma ko ndax jëkkër dañ koy wuti. Jëkkër dañ koy wuti. Jëkkër bu doon jaay du lamb. Kon nga xam ñëpp daw nañ, xale jigéen yëpp bëgg a sëy, ñëppay fëx daw wuti ji ko.
Billahi. Allahumma amin, allahumma amin ci ñaan bi.
Ay ca am xanaa di leen jox dig daje rek ba mardi incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam, waaye di jaajëfal ki nga xamante ne ni moom mooy Émilie. Baal leen ma rek ma génne li nga xamante ne moom mooy adresse am, yaay Saxiir Sop. Ah, Émilie, yaay sax yaay Zakaria Sop, di sama xarit, moom moo ma jaaral ci robe bu baax bi. Boutique am nag nekk fële ca Ouest Foire. Képp ku ko soxla rek mën nga ko contacter. Am na ay robe yu fashion yoo xam ne am na ko. Ah, man maay première personne bi nga xam ne maa ko njëkk a defal publicité. Ma di ko ñaanal Yàlla, yal na doon njiglaayam, Yàlla bu mu rëccu lu tax sama jëmm ji jaar njëkk a jaar ci ki ko defal publicité ci boutique am boobu. Numéro téléphone bi di 77 78 580 61 61, 78 580 61 61.
Allahumma amin.
Émilie, ma copine, kontaan naa vraiment ci robe bi. Na ñëpp gaaw daw wuti ki nga xam moom mooy Émilie.
Rendez-vous inchallah mardi.
Mardi incha Allah ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Bon week-end.
Merci à vous pareillement.
Repos dominical dimanche bi. Kan la ñuy lekk si kallu man ak Adji Mass.
Merci. Des na ci yéen, bëgg leen ragal ma loolu yow.
Adji, mais ça a été un plaisir.
Waa jaajëfal ñëpp.
Ñu làkk tubaab waaye ñu doose kii.
Jaajëfal ñëpp. Bëgg ñëpp. Macha allah di félicité maam Kumba heure ménage. Macha allah yal na Yàlla barkel sëy bi defal ko ci jàmm.
Amin.
Nit ku baax la. Dan ma fa invité ci seen site boobu ma daal di ñëw mu ni ma man faama kenn bëgguma kenn sama bopp laa fan. Waaye Yàlla dafa dogal Adji Mass dama lay seetaan comme c'est pas possible dama la bëggal li nga xamante ni moo des sama bopp.
Dëgg la.
Keroog boobu ci la ma yóbbu ci benn personnalité nit ku baax yëkkati xaalis bu bari may ma moom mii daal di yëkkati xaalis daal di may teral ñu kaf ñu foo ñu ree nga gis li nga xamante ni moo di valeur bi nga gis dignité bi nga gis calme bi nga gis yar gi nga gis teggin gi macha allah. Kon nag xale bi yal na ko Yàlla defal jàmm. Waaye di félicité Jayla di ko wax ni liir bi na juddu am ndey ak baay. Ah wax dëgg Yàlla jaajëfal ñëpp ñu ngi doon seetaan waaye rawatina ki nga xamante ni moo di Max ak ki nga xamante ni moom moo di Jaara nit ku Yàlla baaxal. Saa bu may dem émission ndeysaan ci péri yeeg lépp lu mën a doon béggee ñëpp kontaan ci ñëpp waaye jaajëfal ki nga xamante ni moo di madame Ndiaye. Nee naa ko duma tàyyi di ko jaajëfal ndax nee naa ko munoon naa yem ci ñun ci liggéey ba ci ñun ñii nag keroog bi nga xamante ni feebaree naa fii keroog boobu Ami Collé mii départul dem këram.
Direct. Moom yow fi nga xamante ne moo di hôpital. Direct premier soin yeeg lépp. Moo ko fay ak lépp. Madame Ndiaye ñëw daal di ñëw taxaw jël ma en charge ak lépp. C'est à saluer.
Ndeysaan.
Ndaxte lii dafa neex ndax ay nit liggéey nañ ñëw nekk ay noon, liggéey nañ tey duñu yéenante li nga xamante ne moo di jàmm, liggéey nañ taxaw di saraxalante ba ñëpp di ko taxaw di ko seetlu di ko wax. Waaye tubaalikàlla macha Allah, di leen sant di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Comme ni ñu koy waxee, Sénégal 7 c'est une famille et voilà, tarkalla macha Allah, lu wax kenn ki rek day mel ni xuri na voilà ñeneen ñetta des. Donc Malick aussi dafay jël soxna suba. Malick ki nga xamante ne mooy dagg di exploiter vidéo yu kaw bees. Ah, parce que Malick bi nekk ci TikTok bi moom mooy dagg vidéo yi.
Moom moo ñuy sànni.
Donc suba incha Allah lay jël soxna. Donc équipe bu Sénégal 7 bi yëpp nañu fa teew, ñu koy souhaiter par anticipation heureux ménage. Ki nga xamante ni moom mooy le grand journaliste Pape Waly John, moom tamit ab jotaay bu bees ci Sénégal 7 tous les dimanches, jotaayu émigré la ñu ko dippee. Donc mu nekk jotaay boo xamante ni yéen émigré yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, yéen a ko moom. Donc votre rendez-vous incha Allah avec le grand journaliste Pape Waly John tous les dimanches sur Sénégal 7. Noonu lay la ñuy tàggatoo tey, di leen di souhaiter un très bon week-end. Merci beaucoup à Ismaïla le grand réalisateur, merci à Tuuti la cadette de Sénégal 7. Gërëm leen bu baax a baax yéen ñi àndoon ak ñun ci seetaan bi. Bon week-end ba mardi incha Allah.